Moom dina ci am solo bu baax a baax aussi.
Voilà, moom moo dañoo taxaw ñu seetlu. Dañuy gis léegi bu njëkk yaa ngi fàttaliku am yaram a xewoon ba ñu waxoon ni way wa génn ca jaay fonde, nga gis ni dañuy wax ni jaay fonde amul pertement. Ñu dem a dem a dem ba ci mujj ñuy wax ni taay fin moom moo xew ci ay jamono, nga xam ni koo wax mun la miis laa, nga xam ni taay fin moom moo xewoon. Mais nag ci jamono ju ne nag lay xew day am kenn ku xewoon. Nga xam ni ñëpp dañuy bëgg a mel ni moom ci ay taayam. Mais jamono jii nga xam ne ci la ñu nekk nii, moom moo dañoo seetlu ne xale yu jigéen yi pexe gu ñu mën a amee, pexe gu ñu mën a amee, même bu leen ko Yàlla bindul, ay ans da leen a gënal lu nekk. Daan naa fi wax ni ba nga xam ni c'est-à-dire que façon bu ne nag la ñuy def ba am ay ans. Maanaam ñii dañ koy sol, ñii di ko diwoo, ñii di ko woddoo, ñii di ko këfaloo, di ko këfaloo. Yooyu nag nga xam ne day am ba nga xam ne boo ko ci defee ba pare, li ngay njëkk a wane moom mooy na ngay feccee ci façon TikTok ja, moom mooy wane sa ginnaaw pour wane ni am naa li ñëpp am. Fekk yow amoo li ñëpp am, da ngaa àbb la nit ña am.
Bu dee bëgguma Njaga bu dee bëgguma ko.
Mu am beneen lu ci nekk, mooy sëriñ si ñoo ngi toj kër yi.
Mooy
Parce que façon yi ñuy def communication ci YouTube bi, ba nit day xeeb, ngeen baal ma bëccëg la, nit day xeeb la nga yor. Fekk la nga yor sax doyal na sa doy na sa jabar. Mais yow da ngay dégg di dégg di dégg, defoon ni yow li nga yor moo gën a rëy, moo gën a baax. Mais ni ngay déggee nit ñi di defee ci communication da ngay mujj jug naan damay yokkulu ji. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay Ndiaga, di nuyu ñu ne ci plateau bi yëpp, moomu di nuyu Nafi, di nuyu xale jigéen yi, di nuyu ñuy seetaan fépp ci àdduna bi, di nuyu samay client ak samay cliente yi nekk Sénégal, Gambie, Mauritanie, Espagne, Amérique, Dubaï, America, ni ma ko waxoon, Canada, Angleterre, Sweden, xam nga fépp ba Dubaï, macha allah, maa ngi nuyu képp ki nga xamante ne mi ngi seetaan.
Cheikh ñu ngi lay fay.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, góor jigéen, di nuyu sama maam, sama yaay, di nuyu sama assistant yi, macha allah, di nuyu Modou ak Louis, xam nga, ak gaa yëpp, ak sama chauffeur Modou Gueye, maa ngi nuyu ñëpp, fàttewuma kenn.
Fi may njëkk a duggee, Cheikh, yow da ngaa jàpp ni man damaa jàpp boobu ni yow tôlier nga ci nit, comme tôlier ci oto. Parce que damay gis parfois ngay wax ni mën naa koo yokk, mën naa koo wàññi, c'est-à-dire que foo ko jàngee?
Bu dee bëgguma la, bu dee yow bëgguma la yow.
Ah, man ma xam ne nag maa bëgg. Bismillah.
Waaw, loolu moom mooy géej gi am na ndox rek. Yàgg naa wax sama produit wala li ma Yàlla may fii laa ko jëlee nii ak nii. Kon ñu delluwaat ci rek, xëy na ñëpp xamuñu ma, mais lu mu bon bon xëy na Sénégal wala bitim réew am na ñu ma fa xam. Te macha allah daal, fu ma ko jàngee jàngeewu ma ko fenn. Li may faral di wax rek, ku ne sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may. Man xam-xam bii la ma Yàlla may, ñu koy wax ilmu sajara, maanaam xam-xam boo xamante ne dafay dox si wàllu plante, à base des plantes nga composé ay garab wala ay lii wala karité nga boole ko ak lii, def ci ay jat, macha allah, nga utiliser ko mu yokk sa forme wala mu yokk sa awra wala mu faj la si feebar sàngam wala mu wàññi sa biir, et cetera et cetera. Te jàngi ma ko fenn, mosuma génn Sénégal. Xanaa Yàlla dimbali ma fan yi ma commencé dem Dubaï di ñëw, parce que samay liggéey moo ma fay yóbbu, di yóbbu ay produits, am lu ma fay defarlu ay emballage genre yooyu, comprendre nga. Mais jàngiwuma ko fenn, te amul kenn ku ma taxaw ne fii Sénégal maa ko jàngal lii wala yeneen, comme ni gars yi def jël ay produits Mali jënd ko fa ñu envoyé leen ko fii ñëw di ko jaayat. Man samay produit man maa koy defar.
Ok,
Léegi nii rek la ñaari carton karité ñëw, su ma paree incha allah dama ko dem defari ji, et cetera et cetera.
waaw.
Xam nga mi ngi noonu.
Lu tax façon liggéey yi bari, Cheikh? Façon baal ma baal ma baal ma baal ma Cheikh, il faut ñu benn bennal ko.
Parce que da ngay gis Seex di de
Xam naa dañu la si faal nga jëm, moo tax nga may waaxu nii. Te sama gaañ nga wuy ma. Lu tax façon yi liggéey yi bari, yow nga taamu ci ay fes ak
Affaire yokk ak wàññi waaw.
Yokkulu.
ay yokk ak ay wàññeek ay ween ay tuñ, lu waral lool?
Ay
Non, du loolu sax. Xëy na yow yaa gis comme exemple ne yokk fes ak ans ak wen, nekkul ne loolu kese laay def sax. Am na may faj ay doomu aadama yuy feebar, am problème hémorroïde wala ndoxu siti wala biir bi métti wala bëñ bi métti ak yeneen am, mais nit ñi xëy na peut-être bii moo si gën a kii, comprendre nga, moom lañ gën a jël pour kii ko, xam nga. Mais moom ñi si sant Yàlla. Li tax mu bari, man ba may commencé nekk Touba laa ko commencé def, di ko ambulant, daan ko teg fii, comprendre nga, di ko jaay.
Touba.
Waaw, parce que fa laa dëkk, macha allah, dama daan ambulant di dox si naaj, fu ma dem dama koy wax ba Yàlla dimbali.
Boobu produit yaa ko doon defar wala?
Ba tey maa koy defar,
Loolu moom succès la, loolu moom sant Yàlla la,
Ok.
maa koy defar.
Waaw waaw oui.
waaw.
Ma xam ne bu ma ko gën a valoriser, macha allah, nit ñi dañu ko kii, comprendre nga. Loolu moo tax ma commencé ba Yàlla dimbali ma ñëw Dakar gën ko exploiter. Ba tey nit ñi moom boo defee dara di sant Yàlla. Sénégal dafa bëri copier, macha allah, liggéey amu fi. Dañ naa kii de xamoon naa ko lii wala nangam ak nangam, xam nga, xaaral ma def li muy def.
Mais lu olof naan roy du nuroog pur. Mais sant Yàlla rek, mais ñun moom tappale wuñ ci, naxaate wuñ ci, arnaque lu am lañu yor loo xamante ni wér na, ñi ko utiliser xam nañ bu baax li may wax. Moo tax témoignage yi partout la sama Instagram. Boo defee Cheikh Produit l'officiel, témoignage xaajul jeexul, Amérique, partout dans le monde, macha Allah.
Ok.
Mais Fall, man li ma bëggoon laaj mooy aujourd'hui on dit que le phénomène des yokku quand même, il faut dire que dafa romb sax ñun ni ñu ko foogee woon, mais Sénégal dañu ci friand ba ñàkk yi sax léegi dañuy ñëw fii
Loolu moom waaw.
Di yokkulu.
nii yokk si ci business bi di jaay yuy yokk, mais non seulement di yokkulu. Maintenant yokk yooyu ngeen di yokk, est-ce que doo yokkal nit ki mu jékki-jékki peeraat, wala nit ki duy nekk dans le besoin de tout le temps di yokkulu?
Bien sûr.
Parce que nag affaire yokk du wóor, xam nga li ma la nga mën nga yokk dem ba digg ba yëf yi wàññeeku, nga war a demaat di gën a yokk di continuer, bu yàggee du nekk drogue ci yow dose.
Waaw, da nga ne yokk yooyu ngeen di yokk, comme man ak samay morom wala ñiy liggéey ci domaine boobu rek ngay waxal. Man waxal ak man kese, ñeneen ñi xamaluma leen dara. Man sama produit laa engagé. Sama produit man bu Cheikh Produit, xaw ma nag keneen.
D'accord, léegi bu ñu ñëwee ci yow.
Boo ko utiliser amul effet secondaire, du la def loo xamante ni neexu la, te résultat macha Allah da nga koy gis sans effet secondaire, sans dara, te du perdre, les résultats restent à vie.
Du peer en chi.
Du perdre, déggoo ma, les résultats restent à vie.
Mais yow nooy xamee ni du peer? Da ngay làmb ñi ngay la yokk wala?
Man maa koy liggéey, sama xam-xam la.
Ay yow Cheikh mi,
Pourquoi pas mënuma xam ne du perdre wala nii la def wala nii ak nii.
Léegi mosoo ci am retour bu négatif yow?
Mas naa si am retour bu négatif. Man du ma fen, gaw ma loolu, gaw may tappale. Xale bu ndaw la, parce que nit ñi des fois dañ leen di jaay seen yaram, des fois ñii seen yaram day dëgër.
Ban retour la woon?
Billaahi wallaahi, tey rek am naa ko si ku ne ma ñëwutoon. Barke Seydina ak waxtu bi fekk ay fen la, Yàlla na Yàlla jël sama bakkan.
Rawal, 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 rawal.
Man gaw may fen, gaw may tappale ni ko gaa ji defee. Xam nga dama ko jaay, mu ne ma gisaguma de, ma ne ko utiliser. Barke Seydina Mohamed, tey crème fesse anse la jënd, jigéen la.
loo ko jaay lu muy yokk moom lu mu doon yokkulu?
Vocal mi ngi nii sama, mën naa génne tur, nëbbu tur bi.
Non, jëla ko, demal demal.
Bu la neexee ma audio ngeen dégg. Témoignage mi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel. Loolu xaajul jeexul. Bi ma ko kiiyee fan yooyu, ma ne ko utiliser, parce que dafa yàkkamti rek, parce que nit ñi dañuy utiliser dara yaakaar ne boo utiliser tay tay mu ñëw tay tay. Ñëpp ñi dafa am ñoo dañoo yàkkam seen àdduna. Kooku bi ma waxee loolu, ma ne utiliser, billaay tey ji la ne ma affaire bi macha Allah ñëw na. Comprendre nga, am na ñeneen ñoo xamante tamit da nga leen di jaay, xëy na peut-être yow doo leen juboo wala peut-être liwut. Billaay bu fekk dama wax loolu noonu, ma jox la sa xaalis, man amoo problème yooyu. Mais ñi ma ko fi jaay 99% yëpp am nañ te satisfaction totale.
Ok Cheikh.
Am na ñoo xam ñi nekk ci série yi, ñi nekk ci télé yi.
Waaw
Ah de, taxawal foofu, taxawal foofu
Billaahi wallaahi,
waaw, taxawal foofu.
noonu, taxawal foofu, taxawal,
wuyu ma,
Taxawal foofu Cheikh, taxawal foofu.
taxawal Cheikh,
waaw.
Moo may naa la question bi.
taxawal foofu Fall. De Fall nag foofu mu ñëw de, dama la koy bàyyil sax.
Mbaa du
Xam nga li ñuy waxtaanee tey pour ñi ñu seetaan, phénomène la boo xam ni mi ngi gën a jël ampleur Sénégal, parce que da ngay nekk ak nit wala nga xam nit tey
Waaw.
ah mu sew démb tey mu pataa.
mu sew démb, tey mu mel nu ko neex.
Wallaay dëgg la.
Mais man dama wasin am yaram pour mu leer rek.
Te
Non, parce que damay bañ ngeen jël ma
Waaye nag dañuy def débat nag.
ah,
exemple ci li ngeen di waxtaanee.
Débat bi dañ koy def nga bëgg koo féetale si yow.
Non, parce que xam naa seen jikko yéen ñëpp, xam naa leen.
ku moom xar bi nga bàyyi, nga xaw ma nuñ koy waxee, nga bàyyi buum.
Pour mu leer rek, man maternité moo ma ubbi man personnellement.
Añ bi saf na, waxuñu lu saf, nga ni xoromuma ko.
Ah Mama Diallo fekkee nga lépp, maternité moo ma ubbi.
Waaw, añ bi saf na, xam kenn
Njaga yeggali.
En tout cas daal Ndiaga.
xamul lu mu saf, nga ni xoromuma ko. Fall, foo ñu ñëw ci loolu, parce que nag phénomène la boo xam ni sénégalais yi ñi ngi gis souvent te duñu comprendre.
Waaw.
Parce que tey, comme ni mu ko waxee, da ngay nekk ci télé yi gis xale yi jigéen ñi commencé ubbeeku, ñi naan non xaalis bi commencé dugg, wala nga gis série yi ñi naan non xaalis bi mooy commencé dugg, alors que ni ci du xaalis rek, am na leneen lu nekk ci ginnaaw.
Am na leen lu nekk ci ginnaaw.
Fi mu taxaw nii, man yow
Waaw, neex na lool.
Série
dong laa ko mën a bàyyeel, yow rek laa koy bàyyeel.
Kon am na ñu nekk ci télé yi ak ñi nekk ci série yi.
Bien sûr.
Yaa leen tollier.
Kay sawaay mooy géej gi am na ndox, télé yi laa la wax.
Waaw.
télé yi fii Sen TV.
Fii nii sax kër gi ma ne am na, mais du ma tudd tur.
Ah non,
Waaw, bul tudd tur.
Xamoon naa ko,
mais wax ñu rek.
Du ma tudd tur.
Bilaay bettuma Cheikh.
billaahi xamoon naa ko,
Cheikh Cheikh maa la invité.
Waaw.
du ma waxantu,
Waaw.
Lu la neex waxal.
Du ma tudd tur, seen sutura la.
du ma waxantu,
Waaw.
Fii ci Sen TV.
xamoon naa ko,
Billaahi bu fekkee ay fen la, Yàlla na Yàlla.
Biti Tilala Fall la.
Man xaw ma de, du ma tudd turu jàmbur. Te du kenn, du ñaar, du ñett. Pour mu leer.
Ah, biti la.
Du ma tudd tur, du kenn, du ñaar, du ñett.
xamoon naa lii,
Mais du émission rendez-vous Cheikh.
Barke Seydina Muhammad, bu fekkee ay fen la, Yàlla bu ma àggal émission bi.
Rawal. Waay waxal waay wi Cheikh.
xamoon naa lii.
Waaye mais góor wala jigéen?
Ñii def série.
Eh waay bàyyil Nafi. Eh Nafi, man maa moom samay question.
Wuyu ma, ñiy def série sax.
Waaw,
Waaw,
Am na koo xamante ni dafa toog place Modou Gueye héritage couture, du ma tudd tur kooku, mais waxuma Modou Gueye mooy kii de, waxuma Modou Gueye dafa ñëw si man.
moo yokkulu moom yokkulu woo.
Dafa am benn femme bon dafa siiw, dafay jouer série.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dafa demoon foofu di jël ay ñaw wala je sais pas nu mu demee. Fekk am na ku ma fa xam ku àndoon ak yaayam di jël ay yéreem foofu.
Mu sew lool. Mu sew lool.
Femme boobu nag di waxtaan ak keneen, xaw ma commercial Modou Gueye doon waxtaan, xaw ma kan foofu. Fekk man sax keneen ki ma xam di ànd ak yaayam doon na jël si ay yére, mu toog si côté bi di dégg kooku di ko expliquer ne ko Instagram la nekk Cheikh Produit du 50 000 la ko jaay, et cetera et cetera. Kooku dégg ko moom bi mu ñëwee suñu kër ne ma ay diw ak diw, pour moom jàpp ne ma damaa xam star boobu. Fekk ma ne ko ah bon, Xam nga ñoom bu ñuy jënd produit aussi, ñoom duñ la woo ñoom wala aw seen dañuy yónni livreur wala genre yooyu.
Duñu wax seen tur, waaw, déedéet, waaw, loolu waaw.
Ma xam ne ah, diw mi kat sama produit la laal. Foofu moo am ñoo xamante ni dañuy siiw. Man ministre yi sax dañuy jë yenn ministres yi sax parce que
Ministre yi, Cheikh yaa ngi yokk sa loxo.
Cheikh, ñëwal, ñëwal.
Waaye
wuy ma.
Cheikh, ñëwal.
sëri wu yow Cheikh yow.
Déglu, waxuma produit fes bi, ministre yi yokk awra bi laa wax.
Eh, ñëwal.
Man li may wax
Bu góor.
Awra.
dama ko assume, man naa ko assume, man taxuma si tabi pour fen wala yooyu. Dama ni ba ma nekkee ba Dubaay njaga
Yow tam da ngay def loolu.
Waaw.
lañ ma envoyé sama assistant. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Barki Seydina Mohamed, ministre Abdoulaye Wade la bokk, dama tudd turam.
Ñëwal.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Waaw, kooku mën laa yóbbu police.
Rawal.
Yaa ngi dégg? Ba boobu jamono yooyu sax ñi seen sama statut bi ma am sama numéro Angleterre, ma naan de tey ministre lañ laa doon nangam ak nangam.
Wàcc na.
Nga doon yokkal.
Ñi naa ma suturaal ko, ma ne ko man suturaal naa ko, tudd ma turam.
Góor la wala jigéen?
Ministre bu góor la, yokk awra la.
Góor da doon yokk awra nee na.
Yaa ngi dégg? Mais du ma tudd turam, nit ñu xam parce que yokk
Mais yokkal
Xeeb na boppam.
awra amul ministre, amul
nga ko wala yokkaloo ko?
Yokkul na ko.
footballeur, amul ku étudiant, amul dara.
Foog ñu dégloonte Cheikh. Yokkal nga ko wala yokkaloo ko?
Yokkoon naa ko.
Kon yow tam da ngay yokk awra.
Yàgg na.
Góor ak jigéen wala góor rek?
Duufal bi am na, yokk awra góor am na.
Man Cheikh damaa weddi loolu. Cheikh, damaa weddi loolu.
Waaw, loo ko nga weddi ko.
Cheikh yaa ngi dérapé.
Man damaa jàpp ni yokk awra.
Cheikh a ngi dérapé.
Produit différentes personnes lañ, ministre ak waykat ak étudiant ak taaba taaba ak ñëppay jënd, ku nekk sa soxla.
Cheikh, yow da nga koy mocc, téye ko di ko mocc.
Loolu la kese la, that's all ma nigga. Produit su ma koy defar laa koy jet.
Nee na that's all my nigga.
Waaw.
You know what I'm talking about. Su ma koy liggéey laa ko kii, mais nekkul produit yooyu yëpp.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Moo xam crème fes bi maye fes ak ans pour jigéen ñi, moo xam bi yokk awra góor.
Cheikh, est-ce que doo leen jaawale newi ak yokku?
Sëñ bi man defuma loolu bu fekkoon luy neew wala defee.
Joxe luy produit, joxe looy diw, joxe looy diw muy neewi, ngeen defee ni moo ngi yokk, fekk waa ji day neewi.
Non, du neew yi sama waa ji. Loolu bu fekkoon neew yi la kon nit ñi ma ko jaay. Am na koo xamante mi ngi Italie laa wax de. Billaahi walla tey jii laa jot appel am, moo ma yee. Billaahi du ay caaxaan. Dafa commandé yeneen produit pour ñu yóbbu ko fa mu jaay ko foofu ak ay xaritam. Dama ko jaay produit ñaari yoon ba ñett yoon mu gis résultat. Billaahi loolu moo tax mu am fit pour ma jaay ko mu jaayaat foofu. Te man musuma bëgg di jaay nit muy jaayaat.
May gis man tamit lu néewi de, lu néewi de lifin lay doon forme bu baax nag.
Loolu du caaxaan.
Waaw.
À base de karité la ak ingrédients yi nekk yëpp si àll bi la jógee.
Xanaa kañ dañuy wax ne ndax dina am effet secondaire wala du am effet secondaire, loolu mooy problème. Waaye nu muy génnee moom day rafet.
Léegi mamito.
Day xam di nga gis gel yoo xam ne mooy lool.
Man damaa jàpp.
Mamito ñëwal.
Cheikh laa bëggoon poser question parce
Dama
Aha.
que dama bëggoon xam wàññi bi, yokk beeg wàññi bi, mu ndaw wala mu rëy, luy différence bi ak nan nga koy defee.
Man yokk wàññiwuma awra, damay yokk.
Da ngay yokk.
Da ngay yokk, waaw.
Ah.
Te yokk bi jéggiwul dayoo mu toll ne bu fas wala bu mbaam. Te aussi tamit xamadi dugaluñ ci. Yàlla moo ngi dimbali xam-xam boobu. Am na ñoo xamante seen néegu sëy mi ngi yëngu ci loolu, wala ñu seen jabar tas na ndax loolu. Yaa ngi dégg? Wala seen jabar ëlbatiko di taxawaale ji di ko joxe feneen. Ku Yàlla dimbali indi seex ku mel ne moo lay kiyal, macha Allah, defal sa néegu sëy, sant Yàlla, jaamu Yàlla.
Ñoom bu ñuy ñëw dañ la naan ni la bëgg, ni laa bëgg mu toll wala.
Du question.
Client yi période tàngoor la ñuy ëppee wala période sedd?
Man amul pe, chaque jour maa ngi jaay, maa ngi sant Yàlla.
Parce que bu dee période sedd,
Man xaw ma de, en tout cas daal man xaw ma nag client yi, xaw ma man laa wax, man xaw ma période seddaay, xaw ma période
bu dee li muy bëccëg la
Xam nga lu tax mu laaj la lii?
tabaski.
bëccëg.
Ah, man xaw ma de.
La léegi déglu lu tax mu laaj la lii, ñëwal, man xam naa ndax nga laaj ko
Bëccëg la de.
Wax
ko.
Heure bi de, bu leen fàtte heure bi de, heure bi.
kay, jërëjëf.
Waaw.
Xam nga parfois tamit yéen il faut ngeen ni conseil yi ñuy ñëw.
Heure bi ñu nekk nii, bu leen ko fàtte de.
Parce que bu dee période sedd sedd la, nit di ñëw ni la damay yokkulu, da nga naan ko bàyyil ba jamonoy tàngoor. Parce que sedd lépp day lax. C'est-à-dire que xale yeeg ñuy seetaan mënuma dugg ci yu bari.
Mais man dama am lu ma ko laaj te tontooguma ci, c'est-à-dire yokk bi nan nga koy defee?
Waaw.
Produit yu ñuy naan la, lu ñuy diwoo la, wala dafa am neneen noo koy defee? Man loolu laa bëgg nga expliquer ma.
Pour yokk fes ans wala awra góor bi wan.
Awra bi laa bëgg a xam.
Awra góor bi nekkul lu ñuy naan, produit naturel la, base bi karité la, ingrédients yëpp si àll bi la jógee, à base des plantes la ak karité. Comprendre nga? Dañ koy diwoo matin, midi, soir. Am na sax ñu koy diwoo benn yoon si jour bi di gis ay résultats. Comme exemple ñii amuñu jot wala ñii duñ ko respecté, dañu jënd dara des fois ñàkk.
Te du am benn effet secondaire.
Samay produit amul effet secondaire. Yàgg yàgg naa ko, mooy géej gi am na ndox. Ñi ma ko dala jaay xam nañ bu fekk man musuma dem police, kenn musuma indi convocation.
Aïcha, dañ lay.
Te bi ma jógee Touba ñëw Dakar installé fa mën na 2 ans et demi, musuma tuxu. Loolu liggéey bu baax moo ko waral, macha Allah.
Aïcha Cheikh, dañ lay bàyyi nga soufflé tuuti, dañ lay bàyyi nga soufflé tuuti, ñu dem làmbaat beneen rubrique, xool yi tey Awa lan.
Aha.